Cissé, coordonnateur u Sénégal Entertainment Group.
Mao.
Malick Thiandoum.
Mao, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di nuyu, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna. Waaw, di sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu kilifa diine yëpp. Waaw, di nuyu sama famille nag, muy sama yaay, di ko ci jiital, di nuyu samay mag, samay rak ak surtout samay soxna, di leen gërëm bu baax, di leen baalu àq nag vraiment, parce que parfois liggéey bi bëri nga guddee. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal ñoom ñëpp. Di nuyu sama mbokk Saalum Saalum yi, rawatina nag waa Parcelles Assainies unité 2, fa nga xam ne fa laa yaroo. Maa leen nuyu bu baax, di sant Yàlla, di wax ne lii lañ ci bëggoon, Sénégal ñëw ñu feetu, affaire yi neex. Waaw, macha Allah daal, waaw.
Mao, mbaa amoo benn coono ci bi ngay taxawal combat bi?
Waaw, am na coono, waaye coono bànneex la, ndax tey lii rek lañ ci séntu woon, mooy ñu yàgg ci bis bi, ñu jàllale ko alhamdulilah rabbil alamin. Léegi ñu ngi sant Yàlla, fi mu nii 20 heures jotagul te daanaka grand combat rek moo des. Donc am nañ yaakaar ne fii ak 19 heures 30 wala 20 heures moins, lamb ji dina tas, ki ma ki daan daan, ñëpp ñibbi seen kër bu soobee Yàlla. May sant nag di gërëm sunu partenaires yi, muy Sénélec ak waa L'écran ak surtout UCG ñi nga xam ne depuis mardi ñu ngi fi nekk fi di nettoyer stade bi. Waaye tamit du ma jeexal te sant ba leen, gërëm leen, yéen ñii nekk sama équipe, parce que chaque jour Lamine Samba dara ma sama directeur, ma ne ko man du ma sa directeur, sa collaborateur la. Donc te bi bis bi taxawee ba léegi taxaw ngeen sama wet, guddil ma, bëccëgal ma. Maa leen di sant, di leen gërëm, di sant di gërëm samay kilifa tamit.
Mbaa doo ko bàyyi ma Mao?
Maa wuyul.
Nan la ñuy def pour pérenniser ko?
Lii mbaa doo ko bàyyi, mbaa di nga ko doxal mu wéy?
Non, bien sûr, waxuma dama koy doxal mu, dañ koy doxal mu wéy sax, ñun waa Sénégal Entertainment Group. Mais dañuy ñaan képp kuy organiser wala képp ku nekk ci lamb, jéem a xool nan nga mën a def pour lamb ji jëm ci kanam. Boo xool moom moo waral ñu ñëw indi waa UCG, ñu nettoyer stade bi, ñëw renforcer sécurité bi, ah jéem a indi ay innovation ci lamb ji, nga xam ne même ñi ragaloon tey ba defe naa ne buñ seetaanee lii dinañ gën a ñeme di ñëw. Di sant di gërëm promoteur yëpp nag ak waa CNG te Bira nekk ci tête bi, parce que jàppale nañu. Di gërëm tamit ministre des sports, parce que bi ma ko woowee wax ko invitation bi tegu ci baat.
Calendrier bu chargé.
Bien sûr, daf ma ne vraiment macha Allah, pas de souci, je vais venir volontiers incha Allah, te noonu la ko defee.
Xam nga lu ma jaaxal, sous région bi yëpp, waa Gànnaar ak ñëpp ñoo ngi lay félicité, di la encouragé, di la ñaanal lii jëm ci kanam.
Bien sûr.
Ak jibi seen taximan.
Di gërëm diaspora bi bu baax nag, parce que vraiment bi ñu déggee ne lamb ji
Aliou, ñoom ñëpp nekkuñu fi.
Di
te ñoo ngi woote ni bég nañ ci yow.
Direct la, dañ cee kontaan. Waaw, maa ngi gërëm sama benn mag bu nekk États-Unis, muy Jële Cissé, ndeysaan, léegi damay message di ma encouragé. Waaw, di gërëm sama mag Baye Cissé bu baax ak Moussa Cissé ak Mor Cissé. parce que daanaka ñoo ñooy sama baay fii.
Sa xarit Assane Ndiaye nee na Assane Ndiaye nee na yaa ko indi.
Doo nuyu sama sët.
Nee na yaa ko indi.
Sama sët
Waaw, ñoom Mouhamed Petit Baye ak seen yaay ak As yëpp.
Sëtu Pàcceer yëpp maa ngi leen.
Surtout Pàcceer yëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu seen yaay, waaw, yaayu nabi.
Jaajëf.
Waaw.
Mao, li ma la posé nar da nga bu rep lii, mbaa doo bàyyi, mbaa Sénégal Entertainment Group du tekki tànkam, ndax 19h30 la ñu waxante woon ak Sénégalais yi ne combat bi fa lay yem. 19h30 jotagul, waaye na la leer ni 19h30 ñëpp dinañ ñibbi.
Non, du ñu bàyyi, parce que doo nekk ci lu baax ba pare nekk ci lu positif naan da ngay bàyyi. Non, dañuy jéem a xool nan la ñu mën a def pour instant bi li nga xam ne def nañ ko ba nit ñëpp di ko saluer, ñu xool nan la ñu mën a def pour gën ko ñoŋal, pour gën ko rafetal, gën ko taaral, pour jox ko askan wi, incha Allah.
Jaajëf.
Jërëjëf.
Assane nee na Mao ko indi.
Joxal Assane.
Rapidement, waaw.
Nuyu nañ la, ziar nañ la, Assane.
Malick, maa ngi lay ziar, di nuyu mon ami Lamine Samba.
Dëgg la, maa ngi lay fay.
Papa Thier, Mao Cissé. Mao Cissé dañ koy félicité ndax lii nekk na si jàmbaar, combat bi metti. Di félicité mon ami Birane, di nuyu sama mag Mara Dieng, di nuyu suñu papa Youssou Ndour, di nuyu sama kër, samay famille, samay doom, nuyu sama soxna, di ko ziare bu baax, di nuyu waa kër gi yëpp. Lamine, lii Mao def ni yombul, ñëw ci ab liggéey fekk ñu ci di ñu laaj lu mu xamul, mu laaj ñu, ñu wax ko, yombul. Ba Yàlla dogal mu réussir la laa ko doon ñaanal. Yàlla na ko Yàlla taxawu, Yàlla suturaal ko, bu ëllëgee mu def yeneen jéego. Maa leen di gërëm Lamine, liggéey bi rafet na. Di nuyu mon ami Njaga ak Buuba, liggéey bi rafet na, set na. Maa ngi lay bëgg bu baax, Nuyu waa Bawol yëpp nag, di nuyu mon ami Mbay Ndiir ak Pam Ndiir ña nga Ndiireen, seen gàmmu ga tey la, maa leen di bëggee bu baax a baax.
Jërëjëf. Ñun ñëpp ñu waajal appel Seydina Limamou Laye le 4 ak le 5.
Ak le 5.
Diggante Yoff ak Cambérène lay doon.
Waa Mauritanie.
Lamine.
Ñun woo nañu ñëpp.
Lamine.
Woo nañu àdduna ñëpp, waaw.
Waa Mauritanie ñooy.
Lamine.